Are you thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with two, three or four bedrooms, or our story buildings, three or four to five bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Seaview Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as tar roads, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464838. WhatsApp us on 3259220, or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties.
All right.
Honey, did you remind him that the last time he sent the money, it was not enough to buy all the provisions?
Oh, sorry, I forgot to tell him.
Are you guys talking about money transfer to buy provisions?
Yes.
Yes.
But don't you know about Baluwo?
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 What is Baluwo?
Baluwo is a service that your son can use to send provisions directly to you guys from the shop. And you don't have to worry about the exchange rate.
Tell me how Baluwo works.
It's very simple.
Just log on to baluwo.com and shop, or download the app on your phone. You can shop on the website or using the app to buy online basic products for your family and friends. With Baluwo, you decide what your money is spent on. Your money, your choice. Buy online products for your family and friends in the Gambia, Senegal, Nigeria, or Mali. Baluwo, better than sending money.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن أصدق الحديث كلام الله جل وعلا، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار. Ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp ci lépp lu nga xamante ne ni ñu ngi koy def ci diine Islaam. Ñu ngi dalal seen programme di Deen Show fii si Kër Fatou, ku leen koy defal di seen mbokk Ibrahim Khalil, bàyyi ko Muslim Youth Charity Foundation. Aljuma bële passé ñu ngi doon waxtaanee ci yërmande Borom bi subhaanahu wa taala ak yërmande bu nga xamante ne ni mooy war a am ci diggante jullit ñi. Ci loolu lañ doon waxtaan. Tey nag, incha Allah, dinañ waxtaanee ci jotaay yu nga xamante ne jotaay yi barkeel la. Ñu ngi waxtaanee ci jotaay yu nga xamante ne ni jotaay yi barkeel la, ndaxte jullit bi waxtu bu nekk rek, minute bu nekk, seconde bu nekk, dafa war a nekk ci lu nga xamante ne ni always dafa neex Yàlla subhaanahu wa taala. Moo xam ci liggéeyam la, moo xam ndax ci jaamu Yàlla la, moo xam ndax ci tudda Yàlla la, moo xam ci lu munti nekk ci kaw suuf, waaye na fexe daal lépp lu nga xamante mu ngi koy def rek, na fekk mu ngi neex Borom bi waxtu boobu, jamono boobu, mu fas yéene nag sàkkoo ci ngërmande Yàlla subhaanahu wa taala. Même jigéen buy togga ci biir waañ bi sax, Na fas yéene def ko ngir Yàlla. Loolu daf koy nekkal jaamu Yàlla. Su fekkee ne mu ngi toogal jëkkëram, toogal famileem, tooga ñam di ko jox nit ñi, di bale kër bi, di setal kër bi, di fóot yére jëkkëram bi, di ko paase, di ko toppatoo, yëpp daf koy nekkal jaamu Yàlla su ko defee ngir Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax gis nga kon aduna bi dara nekkul du fi dem neen. Waaw, déedéet, dara, dara, dara du dem fii neen. Waaw, dara du dem neen. Lépp lu nga xamante ne Yàlla subhanahu wa taala, ñu ngi si kaw suuf fii rek, Yàlla mu ngi koy record, mu ngi ñu koy dencal. Ëllëg Yàlla subhanahu wa taala dinañu ko jox, dinañu ko fay. Moo tax kenn ku nekk si ñun dafa war a fas yéene topp Borom bi subhanahu wa taala si kéemte lay kàttanam, mu bàyyi lépp lu ko Yàlla Borom bi subhanahu wa taala tere. Moo tax saxaaba yi ñoom lii la gaay xamoon. Allahu akbar. Lii la gaay gisoon. Seen mébét yëpp moo nekkoon naka la ñooy def rek ba di topp Borom bi subhanahu wa taala, di def lu Borom bi lu mu leen sant, bàyyi lu mu leen tere. Ñun nag jamono bii tey, jamono dem na ba nga xamante ne ni ñun fu mu nekk nii ñu bari si ñun pour sax toog si jotaay yooyu problème la, pour sax dem si jotaay yooyu problème la. Nit ki mun naa dem si place yu nga xamante ne amul ko benn njëriñ, nekk fa ay 5 hours, 6 hours, du ko yokk dara, du ko amal benn njëriñ, waaye mun na faa nekk, du yëg benn coono, wala sax suy yëg coono sax ba tey daf fay des rek di ko def. Waaye pour toog si jotaay yu barkeel yi, jotaay yu nga xam ne jotaay yu tedd la si kanam Yàlla subhanahu wa taala, su fa toogee 30 minutes mu door di junkoo, wala yaramam bi di metti, mu naan dama sonna wala nangam nangam. Ko lu tax? Suñ xol yi ñoo amut connexion boobu ak Borom bi subhanahu wa taala, jaraluñu ko, waaye daf ñu war a jaral loolu nag. Moo tax xadis bi nga xamante ne nii tey moom la ñuy gëstu di ko jàngal, mooy xadis bi nga xamante ne xadis Muawiya la, radiallahu anhu, mu jële ko si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne benn bés yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génn na, gis ay saxaaba ñu ngi toog, ñu ngi def comme xalqa, benn groupe daal ñu ngi toog. Mu ne leen: "Waaw, yéen lu leen toogloo fi, loo leen di def fii, lan ngeen di def fii?" Ñu ne ko ne: "Ah, ñun de dañ toog fii rek di tudda Borom bi subhanahu wa taala, di ko sant tamit Borom bi subhanahu wa taala ci lum ñu jubal si islaam." Kon ndekete su la Yàlla subhanahu wa taala jubalee si islaam, kon lii da nga ko war a sant Borom bi subhanahu wa taala. Ndax ñu bari tey ñu ngi dem ba xam ne diine islaam mooy diine dëgga, ñu bugg koo toppa, waaye mu ngi jafe si ñoom ba léegi. Yow Yàlla mu yombal ko si yow ba nga mën a toppa diine islaam, kon da nga war a sant Borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla mu ngay wax ne: "Wa in tauddu nicmatallahi laa tuxsuha." Képp ku nga xamante ne Yàlla subhanahu wa taala neema yu ñu defal, mu ne kenn mënu koo tudda ba mu jeex. Bokk na si neema yu gën a rëy ci neema yooyu nag mooy Yàlla subhanahu wa taala mu def la nga nekk jullit. Because Yàlla mu ngi wax ci Alquran ne: "Rubama yawaddu alladina kafaru law kaanu muslimin." Mu ne ñii nga xamante ne ñi ñu ngi nekk yéeféer, keroog yowmal qiyaama la ñuy wax: "Ah, su ma xamoon waaye ma nekk jullit." Waaye dañuy rëccu suñ xamuñu nekk jullit. Benn boroom xam-xam mu ne lu tax ñii di rëccu lii suñu xamoon ñu nekk jullit? Mu ne because of yowmal qiyaama, su ñuy dugga janna dugga janna, ñuy dugga jahannama dugga jahannam, am na ñu nga xamante ne dañuy nekk muslim waaye jullit, waaye dañuy dugga jahannam, fa ñu jaar jahannam. Ñooñu suñ duggee jahannama nag, yéeféer gis leen ne: "Eh, diw, yéen a nekk nii, yéen a doon wax ne Yàlla kenn la, jaamu leen Yàlla, nanga def leen lii, def leen lii, tey yéen a nekk jahannama fii ak ñun. Ah, yéen de seen diine bi xam nga ba njëriñ la am, seen nekk jullit yaa bi ana njëriñ bi?" Foofu nag Borom bi subhanahu wa taala ci yërmandeem muy won yéeféer yi ne moom mooy borom yërmande. Wa kaana Allahu gafuran rahima. Waaw, Yàlla won ne moom mooy borom yërmande. Arrahman alal arshi istawa. Yàlla muy wone ne moom mooy borom yërmande. Wa kaana bikum rahima. Yàlla muy wone ne moom mooy borom yërmande. Mu ne jullit ñi ñëpp nañ génn jahannama, ñu dem duggi aljanna. Jullit ñi ñëpp nag foofu su ñuy génn benn par benn di génn pour dem janna, génn jahannama dem janna, yéeféeri keroog foofu dañuy rëccu ne: "Ah, aka neexoon waaye man it ma nekk jullit." Te fekk foofu rëccu amut fa njëriñ, paase na. Moo tax Yàlla mu ngay wax ci Alquran ne: "Wa andirhum yawma alxasrati id qudiya al amru." Mu ne waaral gaay, waaw, bàyyiloo xel gaay bés boobu nga xam ne mooy bési rëccute bi, bés bu nga xamante ne dañuy rëccu keroog, te fekk mbir yëpp jeex na, am soo fa rëccoo tamit amul njëriñ, doo delluwaat gannaaw mukk, amut ñëwaat aduna, xaaral ma liggéey ma dem, déedéet, jeex na. Moo tax mu ne waaral gaay de, fàttalil gaay bés boobu, bés bu nga xamante ne mooy bési rëccute bi, nit dafay ñëw foofu rëccu. Keroog jullit dina fa rëccu, yéeféer dina fa rëccu.
Waaye yéeféer yi, rëccute yéeféer bi mooy gën a métti. Toroxtaange la keroog foofu ba si rëccute nga xamante ne yéeféer dina ko def. Kon su la Yàlla xéewalee ba nga nekk jullit, wallahi da nga war a sant Borom bi subhanahu wa taala. Da nga ko war a sant mu yokkal, ndax Yàlla mu ngay wax ne soo leen ma santee rek, wala in shakartum la azidannakum, soo leen ma santee rek ma yokkal leen. So ñoom ñu ne ko dañ fi toog rek, ñun dañ toog si xalqa bi rek, si jotaay bi, di tudda Yàlla subhanahu wa taala, di def zikr, ba pare tamit di sant Borom bi subhanahu wa taala si lum ñu jubal si Islaam. Waaye xoolal léegi ku mel ni ñoom Omar ibnul Xattaab, ku mel ni ñoom Xaalid bin Walid, xoolal ñii saxaaba yu mag yooyu nga xamante ne nekkul woon jullit, Yàlla jubalal leen benn ñëw dugg si Islaam. Omar bun Xattaab nekk ñaareelu nit ki ci Islaam, ci xalifa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku gën si nit ñi gannaaw Abubakar nga am Omar. Kooku nekkutoon jullit, kooku dafa toroxal ñu bari si jullit yi. Waaye xoolal lu ko Yàlla subhanahu wa taala jox bu mu leeralee xolam, dugal ko, def ko jullit. Daf daan toog di xisaab boppam, di jooj boppam, di xalaat moom, waaw, moom su ko Yàlla jubalutoon, naka la mooy mel jamono bi? Waaye ndax ñun dañ dee toog di xalaat loolu? Ñun dañ toog rek ñu judd, ñu nekk jullit, ñu téye diine bi nu ñu neex ñu def. Ñii nga xamante ne ñoom dañ ñamoon jaahiliya ba pare door a ñëw si Islaam, bu leen Yàlla jubalee, xoolal seen xol yi nu mel. Ba ñooñu ñu ngi xam ne sax ñoom nit yi waa aljanna leen, waaye loolu terewut leen, ñu ngi tiit, ñu ngi ragal, ñu ngi jaamu Yàlla subhanahu wa taala suba ngoon guddeeg bëccëg. Xoolal Omar dem ba nekk xalifa, di wër guddi ci biir dëkk bi, di xool ñan ñooy am lu ñuy dundee, di xool société bi nu mel, nekk président jullit yi. Almost three quarter dëkk bi, wool bi yëpp mu ngi woon ci loxoom. Amul ci loolu, dafa jóg guddi di wër, di xool société bi nu mel, di xool dëkk bi. Mu dem ba gis jigéen bu nga xamante ne mu ngi toog, doomam yaa ngi ko wër, ñu ngay jooy, amul lu ñu lekk, mu ngi taal safara teg fa su jot te fekk dara nekku fa, amut lu mu jox gaay yi. Omar ñëw ba foofu xool ko, ko ne ko: "Waaw, yow moom lii mooy lan?" Ni suma doom yi lay nax rek, ama lu ma jox gaay, damay nax nii gaay, di leen nax ba gaay nelaw. Omar dem si magasin yi jullit yi, ekkati foofu noonu ñu ne dugub, ñëw isi ko, jox ko jigéen bi, di ko yëngalal, di ko toggal, yëngal ko ba mu ñor, jox xale yi ñu lekka. Omar boobu, xoolal Omar kooku noonu foofu. Omar nga xamante ne nii lii yëpp daf ko def ngir ragal Yàlla subhanahu wa taala keroog bési yowmal qiyaama lu ko Yàlla di laaj. Ndaxte moom moo nekkoon ku nga xamante ne nii moo amoon afiya si jullit ñi ñëpp, moom si loxoom la nekkoon. Waaw, naka ñun tey, ñu nga dañ judd rek nekk jullit, ki nga xamante ne dafa jógee ko si yéeféer yaa, Yàlla dugal ko si Islaam. Moom xam na njëriñ bu Islaam am, moo tax mu doon taxaw kéemtalaay kattanam suba ngoon. Omar bu nga xamante ne ni su jaaree benn yoon, seytaane du jaar yoon boobu, dafay daw. Omar boobu, xoolal ñii naka la gaay mele woon si Islaam, si sant Borom bi subhanahu wa taala. Ñii saxaaba yi nii leen meloon ci sant Yàlla subhanahu wa taala, ñi topp Yàlla subhanahu wa taala. Ñu ne leen toog foofu rek di sant Borom bi subhanahu wa taala, di ko tudda ci lu mu leen def ñu nekk jullit. Ñun tey, ñun bala ñoo sant Yàlla subhanahu wa taala rek, ñu am liggéey bu baax wala ñu am xéewal bu nga xamante ne moo ñëw léegi léegi, ñu door ko sant. Waxuñ ne loolu baaxut de, waaye dañ war a toog waxtu bu nekk di sant Borom bi sax, même gisuñ xéewal bu nga xamante ne nit ñi ñu ngi ko jàppee ne xéewal, waaye fekk ñu ngi am xéewal bu gën ci xéewal yi. Mooy lan? Yàlla moo ñu def jullit, ñu ngi wér, yaa ngi dunda, yaa ngi am foo dëkka, yaa ngi am foo tëdda, yaa ngi am loo lekka. Lii yëpp da nga ko war a santee Borom bi subhanahu wa taala. Saxaaba yi nag ñu ne ñoom dañ toog fii rek di sant Borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne, ah, mu ne leen ne seen diggante ak Yàlla loolu rek moo leen teg fii. Loolu rek, maa ajlasakum illa zaak, loolu rek moo leen fi teg, di sant, tudda Borom bi subhanahu wa taala, pare di ko sant si lu mu leen def jullit. Ñu ne ko wallaahi, loolu rek moo ñu fi teg, yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xoolal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne nekkul ne dama leen di waatloo nii rek, dañuy jàpp ne waxu leen dëgg de. Mu ne because of dama leen, Jibril moo ñëw si man, ne Jibril moo ñëw si man, mu ne Yàlla subhanahu wa taala mu ngee bàkkoo seen mbir si malaayka yi. Allahu akbar. Yàlla mu ngay bàkkoo seen mbir si malaayka yi. Place bi nga xamante ne yaa ngi fa toog, maybe yéen ñaar la wala yéen ñetti nit. Xoolal campé yi tey. Tey ba lu ñuy wax corona, corona, nit ñaa ngay campé ba léegi. Ba tey nit ñaa ngay campé. Ba tey nit ñaa ngay campé. Waaye su doon campé yooyu dañ ko toog sax di tudda Yàlla subhanahu wa taala sax mu tane sax. Di sant Borom bi subhanahu wa taala si lu mu ñu may wér sax mu tane sax. Di kon campé yooyu yoo toog di fa toog noonu di sant Yàlla subhanahu wa taala, di ko tudda, di fàttaliku Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla dafay bàkkoo sa mbir si malaayka yi ne xool leen suma jaam yi. Ndax Yàlla bu mooy binda jaam ñi fii, malaayka yi dañ ko wax ne Yàlla yaa ngi binda nit ñi de, waaye ñii dañoo ñëw fii di tuur deret. Comme jinne yu ñu fi nekkoon di tuur deret, ñii sooy caaxaan noonu la ñooy mel.
Yàlla mu ne lu ma xam xamu leen ko. Inni a'lamu ma la ta'lamun. Lu ma xam xamu leen ko. Mu xamal Aadama tur yépp, mboolem tur yi nga xamante ne Yàlla bindoon na ko, chey yooyu, mu ne xamal na ko Aadama. Mu ne malayka yi, wax leen ma tur yi. Malayka yi ñu ne ko de, ñun xamul de, ñun loo ñu xam loo rek lañ xam. Mu ne Aadama, waxal gaay tur yi. Aadama wax gaay tur yépp. Waaw, Yàlla mu ne nag man lu ma xam xamu leen ko. Gis nga léegi nag suñ nit kooku ñëwee ba toog di sant borom bi subhanahu wa taala, Yàlla dafay wax malayka yi, kaay leen, yéen a waxoon ne ñii dañuy tuur deret ak def mbonteef si kaw suuf, xoolal gaay yi ñu ngi nele di tudda borom bi subhanahu wa taala. Yàlla taggal leen ci kanami malayka yi. Terewut ba tey am na ñuy tuur deret, waaye Yàlla dafay tagga ñooñu, dafay tagga ñooñu nga xamante ñu ngi toog di tudda borom bi subhanahu wa taala, di ko sant ci xéewal bu mu leen defal. Ana lan moo daaxal lii? Nga toog sa borom toog di bàkkoo sa mbir ci malayka yi. Tey rek da ngay gis ñun suñ fi toogoon ñu ne président bi daf la oo muy bàkkoo sa mbir ci rajo bi, ñëpp di ko dégg, ci télé bi, ñëpp di dégg sa mbir, aduna bi, Gambie yëpp, diw de moom président bi daf ko doon tagga, daf ko doon gërëm. Kooku fu mu génn nit ñi dañ ko dee xoolaat, moom si boppam daf dee am yëg-yëg boobu. Waaye léegi imaginal su fekkee ne borom bi mbindee fii yëpp, qul illahumma malikal mulki, borom aduna bi, the king of kings, tu'til mulka man tashaa, moom mooy jox buur ku ko neex, wa tanzi'ul mulka mimman tashaa, mooy nangu nguur yaa si ku ko neex, moo koy nangu si yow. Waaw. Tuxrijul xayya minal mayyiti, moom mooy génnee dunda si dee, wa tuxrijul mayyita minal xayyi, mu génnee dee dunda ci dee ci dunda. Moom mooy isi guddi ak bëccëg di ko ëlbati nu ko neexee. Ci loxoom la yiw nekk, ci loxoom la mbaax nekk, ci loxoom la jàmm nekk. Buur boobu su toogee di la tagga ci kanami malayka yi ne xoolal suma jaam bu baax bi, nu may santee, nu may tuddee. Loolu rek mbégte la bu nga xamante ne jullit bi daf ko war a yëg ci biir xolam. Moo tax ñu ne bokk na ci neema yu gën a rëy mooy nit ki mu yëg ne xéewal bu ko Yàlla defal subhanahu wa taala mooy xéewali diine, mooy génne na ko ci réer dugal ko ci leer, mooy Yàlla jubal na ko ba teg ko ci diine Islaam. Te Alquran bii nii Yàlla daf ko wàcce jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi pour loolu rek, pour génne nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Waaw. Li tuxrija nnaasa, kitaabun anzalnaahu li tuxrija nnaasa min adulumaati ila nuur bi izni rabbihim. Dama leen génnee gi wàccee téere bii nii, téere bi nga xamante mu ngi leer nañ ak njub ak mbaax, pour génnee nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Waaw, dem soob na seen borom. Kon yow su la Yàlla génnewee ci lëndëm ba yóbbu la ci leer, wallahi war ngaa sant borom bi subhanahu wa taala. Moo tax mu ne nit ki always, nit ki su lu mu gën a yokkeeku ci téye diineem rek, mu gën a yokkeeku ci understand diineem, mu gën a yokkeeku ci jàng Alquran, mu gën a yokkeeku ci fàttaliku aaya Alquran yi, mu gën a yokkeeku ci tasaare diine, tasaare ko ci diggante nit ñi, noonu la mooy yokkeekoo nag kontanteem, noonu la mooy yokkeekoo bugga buggaam, noonu la mooy yokkeekoo di yokkeeku ci lu nga xamante ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko ko yokk, te mooy yiw ak mbaax. Nit ku nga xamante ne mu ngi ci yëngu-yëngu diine, always foo ko fekk dafay nekk ku nga xamante ne mu ngi lewet, mu ngi kontaan, mu ngi bég. Bu ko yokkeeku boobu noonu Yàlla moo ko koy jox. Amut kuy nekk ci mbir lu baax, lu neex Yàlla subhanahu wa taala, lu Yàlla subhanahu wa taala sa mbir daf ko yéwénal, dafay baaxal sa mbir, dafay seddal sa xol, dafay tax nga fiix. Waaw, du ne doo am jafe-jafe, danga foog nga am jafe-jafe ci kaw àdduna bi nga nekk, den Yàlla daf lay tes, waaye sa xol moom dafay fiix. Stress bu nit ñi di am yow doo ko am. Waaw, because yow da ngay dem ba gëm ne lu nekk rek Yàlla subhanahu wa taala moo ko yore ci loxoom, moo koy ëlbati nu mu ko neexee. So fiix boobu, dal boobu da nga koy am sa biir xol. Waaw, moo tax mu ne wa man amila saalihan min zakarin wa unsa wa huwa muminun falanuhyiyannahu xayaatan tayyiba. Képp ku nga xamante ni da nga nekk ku gëm Yàlla subhanahu wa taala, di jëf-jëf yu baax, góor wala jigéen, Yàlla mu ne dañ lay dundal dunda bu teey, dunda bu neex, dunda bu teey ngay am, mooy dunda bu fiix, sa xol bi dafay fiix, doo am benn stress, doo nekk si lu nga xamante ne always yaa ngi si njaaxare, yaa ngi si tiit, yaa ngi si lu déedéet. Yow da ngay am dunda bu teey. Moo tax saxaaba yi yii la gay xamoon, ci yiw bii la gay xamoon, moo tax ñu nekkoon ci yiw bi. Always ñu ngi ut jotaay yu nga xamante ne ñu ngi toog. Xamal ne Yàlla subhanahu wa taala mu ngi ebal ay malayka yu nga xamante ne ñooñu seen liggéey rek mooy di wur, di ut place yu nga xamante ne ñu ngi fay tuddee borom bi subhanahu wa taala. Waaye tey dafa yéemu de. Tey da ngay gis, allahu akbar, da ngay gis tey suñ mbokki jullit yi tey am na ñu nga xamante ne ni ñoom ñu ngi wur rek di ut place yu nga xamante ne ngénte moo fa nekk, wala takka moo fa nekk, wala xew daal, wala céet yu mel ni rek la ñuy ut. Pour lan? Pour utee fa xaalis. Ñoom du ñuy xam sax naka la borom ngénte bi tudda, borom xew bi mu tudda, yaay bi mu tudda, papa bi mu tudda, déedéet. Ñoom sox ñoom du ñuy xam lu, dañuy wër ba daj ci rek ñëw.
Suñ ñëwee, kuñ gis rek laaj ko, ma ne kuy xew fii, nu mu tudda? Ñu ne ko diw. Kuy papaam? Diw. Kuy yaayam? Diw. Kuy maamam? Diw. Kuy nangam? Diw. Mu duggee noonu nag si géew bi di yuuxu rek pour ut nuñ ko may. Waaye malayka yi ñoom, Yàlla daf leen ebal ñoom si kaw suuf. Ñoom lan la ñuy ut? Yan place la ñuy ut? Place yu nga xamante ne nit ñaa ngi fa toog di fàttaliku Yàlla subhanahu wa taala, di sant Borom bi subhanahu wa taala si kaw nu leen ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Ñoom loolu la ñuy ut. Suñ ko gisee rek dañuy ooyante ñoom it ne kaay leen, kaay leen, kaay leen. Place bi gis nañ ko, ñëw leen. Gars yi ñëw, ñu tegaloo, tegaloo ba àgg si kaw asamaan, di xibaaral Borom bi subhanahu wa taala ñii leen fekk ñuy def, toog di jàng Alquran, wala toog di def zikr, wala toog di sant seen Borom, wala toog di fàttaliku Yàlla seen, wala toog di jàngalante seen biir. Ñii leen fekk ñuy def loolu, Yàlla subhanahu wa taala tagga ñooñu, tagga bu rëy, muy bàkkoo ñooñu si malaayka yi. Loolu lu rëy la, loolu jaam yi yëpp dañ ko war a fexe ñu ut ko. Moo tax saxaaba yi fu ñu fekkoon place yu nga xam ñu ngi fay jàngale hadis, dañ daan toog, dañ daan toog pour déglu, toogin bu rafet, pour déglu, pour jàng diine, pour ñu mun a am lii barke bu nga xamante ne moo nekk si jotaay yu mel nii, pour ñu mun koy am. Waaye ñaka ñun tey, ñun tey fu ñu ootee musique, ticket 1000 dalasi, nga gis borom alal yi di reyante, di jaayante, maa ko gën a mun a fay. Gold table 1000, 50,000, silver table 30,000, bronze table nga gis 40,000. Ku nekk di jaay ne man maa ko daax a fay, maa la gën a, maa la ëpp xaalis. Waaw, fu ñu ootee mbonteef nga gis borom alal di génnee seen alal di jaay ne ñoo ko daax a fay. Fu ñu ootee show, ticket bi lu mu seer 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 dafay fees. Waaye xoolal jumaa yi ak jàkka yi, même suñ ko ubbi woon jamono bi ñuy coow nañ ko ubbi, nañ ko ubbi, suñ ko government bi demoon ba ne waaw ubbi nañ jumaa yi, julli leen, doo fa gis ñu bari de. Waaye neen ubbi show yi rek, neen government bi wax ne comme jamono bi léegi ni corona bi mel nii tey, corona bi nu mel nii tey, suñ ubbi woon place yi ñuy joxee show, musique, bàyyi fu ñuy nit ñi dajee, musicien bu ñëw dafay fees, waaye jumaa yi du fees. Te ñooñu ñuy wax ne ñeen ubbi jumaa yi, ñeen ubbi jumaa yi, dañ ko war a ubbi, ñooñu ñooy dem si show yi nekk foofu feesal ko. Ñooñu tey ñoo taxaw, ñu bari si ñoom di ŋàññe borom xam-xam yi ci nangutoo buñ nangutoo ne waaw, baax na pour ñu tëj jumaa yi because of problème bii nii nu muy lawee, feebar bii nu mu mel. Kon kenn ku nekk si ñun dañu war a tere ñu defaraat suñ jikko yi, ñu fexe pour bugg a toog si place yu nga xamante ne nii Yàlla dafay bàkkoo ci mbir ci malaayka yi. Loolu lu rëy la. Nga toog Yàlla di bàkkoo sa mbir ne diw doomi diw, moom mu ngi toog si jotaay nangam, maa ngi koy bàkka, di ko gërëm, di ko tagga, di Yàlla daf lay tudd si place bu kowe. Moo tax ñëw na si beneen xadis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay wax ne, mu ne amut ay nit yuy dajaloo si néeg si néegi Yàlla yi, si benn si néeg si néegi Yàlla yi, ñuy jàng Alquran ba pare ñu koy jàngalante seen biir. Amut ci jàng ko rek de, dañ koy jàngalante seen biir. Mu ne lu dul ne rek Yàlla dafay wàccee si ñoom as-sakina, Yàlla dafay wàccee si ñoom yërmande, Yàlla malayka yi dañuy ñëw muur leen, Yàlla daf leen di tudda ci moom ci boppam. Ñu ne lan mooy as-sakina? Ñu ne mooy xol bu dal. Waaw, Yàlla dafay def ci ñoom xol bu dal, ba pare nag mu muusal leen ci problème yi aduna yu bari yu nga xamante ne ni dafay dal nit ñi. Nit ki su amee xol bu fiix, am xol bu dal, am na ñu nga xamante ne lu problème bi métti métti métti, ñoom seen xol mu ngi dal, Yàlla moo leen ko may. Loolu mooy sakina, xol bu dal la ñuy am. Mu ne wa ghashiyatuhum rahma, lan mooy loolu? Mu ne yërmande Yàlla subhanahu wa taala daf leen di ñëwee si wet bu nekk, ci boor bu nekk. Waaw, yërmande Yàlla daf leen di ñëwee si wet bu nekk. Wa haffathumul malaayika, lan mooy loolu? Mu ne malaayika yi dañ leen di wóor, cover leen, comme nu ganaar di boofee si toogee si doomam yi, noonu la malaayika yi di ñu def. Wa zakarahumullahu fi man inda, Yàlla daf ñuy tudde si place bu nga xamante moo gën a kawe place bu ñu koy tuddee. Lii foo koy mun a amee mooy nga toog si jotaay bu nga xamante ñu ngi jàng Alquran di ko jàngale seen biir. Waaw, ñu ngi toog si jotaay yi nga xamante ñu ngi fàttaliku Yàlla subhanahu wa taala, ñu ngi jàngale, jàng Alquran di ko jàngale, di def zikr, di fàttaliku Borom bi, di jàng xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di waare. Foofu nga koy mun a amee, ci jotaay yi rek nga koy mun a amee. Defee ko comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko doon defee. Su dee jotaay yi nga xam ne jotaay yi bidaa la moom, jotaay yu taxu ñuy wax, waaye jotaay yi nga xam ne yonente bi nii la ko daan defee, nga defee ko noonu, saxaaba yi nii lañ ko daan defee, nga defee ko noonu, lii nga fay am, lii nga fay jëlee. Waaye ñun tey jamono bi, ñun jotaay yooyu pour ñu toog fa sax problème la. Pour nga gis ku romba ci jàkka bi, mu gis ñu ngi jàngale Alquran wala ñu ngi jàngale xadis, pour mu dem toog fa benn 10 minutes sax jógaat dem yoonam, problème la. Dafay wax loolu dafay waste time am. Te fekk ne lu bari lu mooy def ci life bi, loolu mooy nekk di waste time am, moom du ko yëg. Ñaata si ñun tey ñooy toog from 2 ba 5 o'clock di him ataaya ci mbedda bi? Loolu mu ngi waste suñu time, waste bu nga xamante ne nii te duñ ko yëg. Waaye soo toogee si jumaa bi benn 10 minutes rek, nga toog sax julli ba pare, toog di def tasab, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, loolu pour def ko si biir jumaa bi sax, ñeneen ñi def waste time la si ñoom, problème la. Waaye mën nañoo toog si biti, toog si biti 5 hours ñu ngi him ataaya. Ñeneen ñi guddi bi yëpp dañ koy toog di kampe, ñu ne ñooy bañ lal. Nga gis nit mun naa dox from bitik bi ba ci next junction bi, mun naa dox 30 meters wala 50 meters pour ut cigarette, waaye mënut a dox 5 minutes wala 2 minutes pour dugga si jumaa bi julli, mënu ko. Ko lu tax? Suñ xol yi den dee, suñ xol yi den feebar, dañ ko war a faj. Fi qulubihim maradun fa zaadahumullahu marada. Yal na buñ Yàlla boole si ñooñu, ñi nga xamante ne seen xol yi den feebar, Yàlla yokkal leen feebar seen biir xol yi. Mooy ñu nga xamante ne ñu ngi oote seen boppa jullit leen, waaye nekkul, amuñ jikko jullit. Loolu lu garaaw la, doomu aadama daf ko war a moytu. Moo tax gis nga kon tudda Yàlla subhanahu wa taala, lii la mooy def, dafay leeral sa xol bi, dafay dundal xol, dafay tax sa xol bi bu am connexion ak borom bi subhanahu wa taala. Yàlla mu ne: "Alaa bi dikrillahi tatma'innul qulub." Si tudda borom bi subhanahu wa taala, si fàttaliku borom bi subhanahu wa taala, si jaamu Yàlla la xol yi di amee connexion, la xol yi di dundee, la xol yi di dalee. Moo tax Anas bun Malik mu ne nekkoon na si kenn si saxaaba yu nga xamante ne mooy saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñu koy ooyee Abdullahi bun Rawaha. Mu ne moom su tasee woon, su doon dox si biir dëkk bi, mu tasee ak benn góori saxaaba si saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wasallam, daf ko doon wax ne kaay. Comme nga dox ba si kanam rek, nga tasee Omar, nga tasee Moustapha, nga ne ko: "Moustapha, kaay toog, toogal ñu waxtaan, ñu fàttaliku Yàlla subhanahu wa taala benn hour rek, ci 1 hour." Mu ne kooku noonu la daan nekkee si biir dëkk bi. Mu def ko nag benn bés, mu taseeg benn góor, mu ne ko: "Kaay toog ñu fàttaliku Yàlla benn 1 hour, benn 1 hour." Góor bi mer, mu ne ko: "Yow yaa ngay jël ngëm Yàlla bu nga xam yonent bi sallam mu ñu ko jàngal, nga naan ñu toogal ñu fàttaliku Yàlla, ñu yokk suñu imaan ci benn 1 hour." Mu dem wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndeysaan, déglu lu ko yonent bi tontu. Yonent bi mu ne ko: "Yal na Yàlla yërëm Abdullah ibn Rawaha." Mu ne ko: "Abdullah ibn Rawaha dafa bugg rek toog toogukaay yu nga xamante ne soo fa toogee rek, Yàlla daf la dee puugarloo, daf dee bàkka si kanami malaayka yi. Toogukaay yooyu la Abdullah ibn Rawaha bugga, moo tax mu ngay wax kaa ñu toog ñu fàttaliku borom bi subhanahu wa taala." Ñaata si ñun ñoo am lii? Ñaata si ñun ñu ngay toog ak sa mbokk sax nga ne ko: "Kaay booy, kaay ñu toog tey, tey ñu him ataaya, waaye kaay ñu waxtaan si Yàlla tuuti, kaay ñu fàttaliku borom bi subhanahu wa taala, kaay ñu jégalu suñu bàkkaar yi tuuti, def nañ bàkkaar yu bari." Koy àndal di dem ak moom club, koy àndal di dem ak moom ci si topp xale jigéen ñi, koy àndal di dem sàcca, koy àndal di naan sàngara, koy àndal di tux, toogal benn bés nga ne ko: "Booy, kaay toog ñu fàttaliku Yàlla subhanahu wa taala, kaay ñu jégalu." Wallahi, Yàlla subhanahu wa taala mun na lay jégal foofu, wecci sa life ba nga bokk si ñu baax ñi, ba nga bokk si saalihiina yi. Waaye ndax ñun ñu ngi koy def tey jamono bi moo jar a laaj. Mu ne keneen tamit mooy Abdullah ibn Umar radiallahu anhuma, dafa ñëw si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: "Yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lan mooy njëriñ wala lan mooy looy jëlee ci li nga xamante ne mooy toog di tudda Yàlla subhanahu wa taala? Waaw, tudda borom bi subhanahu wa taala, lan leen ciy amee? Waaw, lan mooy bénéfice bi? Lan mooy bénéfice yi tudda Yàlla subhanahu wa taala?" Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko: "Tudda Yàlla subhanahu wa taala, bénéfice bi mooy lan? Toog di ko def mooy lan?" Mu ne mooy aljanna. Aljanna nga ciy amee. Li imaam Ahmad génnee na ko. Mu ne toog di tudda Yàlla subhanahu wa taala, njëriñ bi mooy danga ciy amee aljanna. Kon mbokki jullit yi, lii mooy lu ñu war a ut. Place yu nga xamante ne ñu ngi ciy tudda Yàlla subhanahu wa taala, du place yu ñuy defee bidaa de, déedéet, place yu nga xamante ne ñu ngi ciy defee sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ko yonent bi jàngalee, nga koy defee noonu, doo si yokk, doo si wàññi. Place yooyu soo ci toogee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne loo ciy amee, lan nga ciy góobee? Mooy aljanna nga ciy góobee. Xoolal rek nit ku nga xamante ne mu ngay jaay spray, spray, always mu ngay jaay ay cuuraay, ay spray, xet bu neex. Kooku soo demee toog ci booram, ida mu may la spray wala mu nga am xet bu neex ci moom, nga jëlee xet bu neex ci moom, yow tamit nga xeeñ xet bu neex. Waaye soo toogee si ku nga xamante ne ni moom mu ngi jaay ay géeja, ay yéet, ay netetu, xet boobu muy am rek ngay génnee ci moom. Soo place ñuy tuddee Yàlla mooy place yi les koloñ yi, jullit foofu la war a di toog. Place ñuy tuddee borom bi subhanahu wa taala dafay defal sa jikko bi, dafay dundal sa xol bi, dangay am connexion ak Yàlla, dangay am xol bu dal, te dangay tax Yàlla kontaan ci yow. Te loo ciy jëlee final li mooy da nga ciy am aljanna. Kon Yàlla ñu Yàlla subhanahu wa taala may aljanna. Yal na Yàlla boole si ñi nga xamante ne ñuy dégg wax, ñu toppalu ci gën a jub. Yal na Yàlla may ñi nga xamante ne ñooy toog ci place yu nga xamante ne ñu ngi fay tudda borom bi subhanahu wa taala. Yàlla yombal ñu ko, Yàlla mooy yombale ku ko neex te mooy jubal ku ko neex, Yàlla jubal. Hada wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Yaara ɲiŋ na domoroo ka diyaa teŋ.
Boy, jaŋ noŋ CK's Restaurant.
Saayiŋ n na kuwo bee niŋ n na dimbaayaa le, niŋ n be domoroo ke la jaŋ
noŋ. Domoroo seneyaata, a diyaata, topotooroo fanaŋ kendemaa bi jee. Luntaŋ duuriŋ, taamalaa, a bee ka domoroo ke jaŋ ne. Aduŋ i maŋ daŋ wo la de. Take away bi jee le, aniŋ fanaŋ ka a fadi jaŋ i konoo ye faa. I ka a fo miŋ ne ko pastry aniŋ bakery, i ka wo fanaŋ bee ke ali ye le. Birthday loŋ baŋ, conference loŋ baŋ, workshop loŋ baŋ, i ye feŋ wo feŋ loŋ duniyaa kono. Domoroo betemaa, ɲiŋ loŋ international o ti wo la number one.
A maŋ ke i be a domo la jaŋ dammaa.
I si a domo jaŋ, i si a tara i yaa.
Wo mu kuu bandiŋ. Saayiŋ n na kuwo Woto saayiŋ n na kuwo bee mu CK's Restaurant.
bee, i si a futandi i ma. Nte fanaŋ jaŋ ne mu n yaa ti, niŋ i maŋ je doroŋ n bi jaŋ.
A banta.
CK's Restaurant, known for best quality food and customer satisfaction.